L'honneur aux hommes aujourd'hui, comme on est deux femmes.
Mais non, mais bàyyi ñu kii ko rek, ne ko bàyyi ñu kii ko rek.
Gisoo loolu? Ah, on ne fait pas l'honneur.
Seeni moom melul ni ku ma xam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mon ami, mon frère Seyni, di ko wax naka sa malade bi, j'espère que mi ngi tane bu baax, parce que si je me rappelle bien, vendredi pas passé ñëwoo parce que tu avais un malade.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ndak ñëw jàlle la suñu xarit, sa nijaay, suñu am di jàmm, secrétaire général bu ma réew 3D, muy Cheikh Dia, di ko jaale le président de ma réew, Cheikh Thiam, di ko jaale Tunkara, parce que mën naa ne man bu ma ko xamee, c'est par le biais de Mamadou Sy Tunkara. Di ko jaale toute la presse sénégalaise et toute organisation politique yëpp. Mu nekkoon nit ku baax, nekk jeune bu dévoué, macha Allah. Yal na àjjana firdawsi doon dëkkuwaayam. Maa ngi koy jaale waajuram bu jigéen, mi ngi dund ba tey, di ko jaale jabaram ak i doomam, macha Allah. Demoon nañ fa, teew nañ fa, ñoom Tange ak ñëpp teew nañ fa, gunge ko ba ci kër gu mu jëm. Wàññeeku nag dem ci kër famille bi ak Géejawaay, présenté suñuy condoléances. Ma réew yëpp nga fa woon nag. Wax dëgg Yàlla, keroog suñu xol sedd na, ndax boo génnee àdduna, sëy ni gis ñi nga war a gis, say famille taxawu la, say am di jàmm taxawu la, ña nga daan fréquenté démb taxawu la, say mbokk dinañ xam ne fa nga daan xëy di dem, waroon nga fay dem, ndax nit ñu am kóllëre lañ, macha Allah. Voilà, mu dee bu ñu bett nag, macha Allah. Loolu ndax keroog moom jooy na bay bëgg a dee. Mais nag àdduna noonu la, bu Yàlla soxlawee, ku leen ku bëgg da ngay ñàkk. Kon encore une fois, ñu présentons nos condoléances à cette famille-là et à ses amis et à tout le monde. Et à moi-même, pourquoi pas. voilà.
Bien sûr.
Merci.
Merci beaucoup à vous, Ndeye Sow Leila.
Mais ndax tey dama defee fi séeréer.
Moom kay sa
Téléphone bi de laa bàyyi sama kër. Foog ne damay tardé. Négatif. Ki tax may ñëw sax du ma ko fi fekk.
Dañoo nekk ci waajtaayu màggal nag, da nga may comprendre rek.
Mais bon, ça va.
Maa ngi ci waajtaayu màggal gi. Comme ça ñu mën a rek dégtal les internautes màggal bi ni muy demee. Benn li man moom, xam nga dama bëgg lekk. Abdou Aziz la pousse si jàngkatu xasida yi fa ñu bernde li laa dem.
Yow nga dem ca berne yi di filmer.
Waaw.
Di gisaale sa bopp.
Ñuy kii may yeeyaale en direct.
Ngay Grignoter.
Loolu laa fi nekkee di grignoter waale. Seeni nuyu naa la bu baax a baax, mbégte dalal la, bàyyi la nga nuyoog ñi lay teewlu, di la aussi seet ki nga xam ne malade bi nga am ba mu tere la ñëw semaine passée, di ko ñaanal tan bu baax a baax.
Waaw, mais Ndak, maa ngi lay nuyu. Di wax ne rek c'est avec un réel plaisir encore une fois mu ñëwaat fii fas yéene waxtaan ak waa réew mi.
Plaisir partagé.
Mais li ci jiitu d'abord, maa ngi lay nuyu bu baax, Ndak.
Ñuy fay.
Di leen wax ne que malade bi mu ngi tane, defal nañ ko ñaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Donc nekk xale bu am en tout cas njëriñ, nekkoon un acteur communautaire. Muy feebar. Ñaanal nañ ko Yàlla fëgg boppam.
Amiin, amiin.
Mais damay wax naan Ndak. Mais Leila lan la, qu'est-ce qu'il y a? Lu xew?
Elle est bien
Dafa am combat bi mu am bu ñu yëgul wala qu'est-ce qu'il y a? Dama gis mu Comme mannequin nii.
Ba dama changé. Waaw, xam nga.
Waaw, mais
Dafa am lu changé daal, lu changé.
Mais xam nga li ma jaaxal, réalisateur bi maa ngi tudd Leila rek mu jël ko.
Réalisateur yi ñoo la gën a fan Leila.
Ñooy
Yow, réalisateur yi ñoo la gën a fan.
Réalisateur kay mën la war a wone rek may wax rek.
Mo Ñoo la gën a fan Leila.
Waru wone Leila. Mais Leila li lan la?
Mais dafa mel dafa
Non, Leila d'abord, c'est-à-dire balaa ñoo sore lii nañ ko réglé la.
Mais dinaa non naa leen nettali nag. Waaw, am yu waaw, am na yu bees nag.
Xam na ma yaakaar nag yàkkamti bi nga yàkkamti moo tax nga fàtte pot.
Maa moo tax mu am yu fàtte. Doy na waar en tout cas.
En tout cas daal, nous sommes vraiment très contents.
Mais Seyni, après nañ waxtaan, dinaa la wax.
Non, mais fii nga koy waxee nag.
Baax na.
Parce que Xam nga public vendredi.
Kii cat dafa gaaw. Cat dafa gaaw.
Public vendredi lépp dafa war a leer.
Kii cat dafa gaaw.
Non, mais wuyu ma.
Non, cat dafa gaaw.
Yow da nga bëri ay fans, cat du la topp. Ñu la yéene jàmm mu ëpp.
Cat dafa gaaw. Moom moo yaay bandi. Moom moo yaay bandi.
Waa régie ñoo la gën a bëgg loolu moom.
Maa leen gën a bëgg.
Mais nag Ndak, maa ngi nuyu waa régie bi yëpp. Vraiment ñoom suñuy xarit lañ, suñuy lépp lañ.
Waa régie, zoom leen, ñëw leen ci man, maa leen gën a bëgg.
Dañuy gis sax ci activités yi am. Vraiment ñu jox ñu Jox ñu cër bi, vraiment mu nekk lu am solo.
Mu ne xam na. Macha Allah.
Vraiment loolu daf ñuy neex lool. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nga daje koo xam mu mel ni ko la xamul.
Dëgg la.
Mais ñoom dañ lay gis, dañ lay jox cër, tatagal la, jox la sa wàccuwaay. Mais vraiment loolu Je tenais à le dire aussi, Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne Mooy borom kër gi aussi.
Borom kër gi la rek.
Mu xamee ko noonu. Parce que yéen tuuti la loolu ñu benn yoon. Foo la ñu fekk sax ci événement, da ngeen di bëgg sax ñu wax. Da ñu jox la parole. Xam nga yooyu dafa am solo. Xam nga da nga c'est normal, mais am na nit dina xam lu normal te du ko def.
Dëgg la.
Donc vraiment félicitations à vous ak seen taxawaay yi ñëpp mooy nekk ci régie beeg caméraman yeeg technicien yeeg tout le monde. Vraiment di nuyu bu baax a baax ñu nekk ci nu mu tuddati?
Chat bi. Ñoom Marijo Kane 365, Bàcc Talla Niang.
Tyler ak ñoom Talla Niang ak ñoom Marijo, ñëpp ñëpp. Tout le monde sans exception, maa ngi leen di nuyu. Vraiment leen wax ne que incha Allahu rabbi tey ñëwati nañ encore pour toroxal seytaane, incha Allahu rabbi, ndax man émission bi noonu laa ko tuddee léegi.
Toroxal seytaane.
Saa su ma ñëwee fii damay ñëw pour toroxal seytaane, parce que ñun dañuy nekk ci yoonu dëgg, am ñoom dañoo nekk ci yoonu fen, am ñoom nekk ci yoonu jubadi, am ñoom ñun dañoo nekk ci yoonu jub.
Dëgg la.
Donc nag ñun yaakaar naa ne suñuy émission loolu rek lay mën a nekk: dàq seytaane, yee ñiy nelaw. Parce que mission bi gën a difficile bi nga xam ne ñun tey assigné nañ ko suñu bopp mooy yee ñiy nelaw.
Dëgg la.
Parce que ñiy nelaw ñoom, tant que yeewuñ, dëkk bi luñ fi bëgg duñ ko mën a am.
Dëgg la.
Bu fekkee ñun ñi yeewu ñoo gën a néew ba léegi, y aura toujours problème. Et que man je me suis vraiment dit que ma mission aujourd'hui, c'est d'éveiller les consciences, c'est de réveiller ces gens-là qui dorment, qui n'ont pas compris que effectivement dëkk dafa am ni taxawaay ba nga xam moom nga ci war a am. Parce que affaire warul nekk affaire de fans club, man lay laa def ma neex, mais réew mi d'abord moo la war a njëkk a Waaw, parce que je pense que loolu ci loolu rek la ñu war a mën a inscrire suñu Tey daal nii laa dikkee te kontaan lool également aussi ci série de libération yi nga xam ne am na également aussi.
Dëgg la, dégg naa dëgg. Dëgg la.
Gis nañ ñu bàyyi suñu kilifa muy Moustapha Diakhaté, mu nekk vraiment lu neex ci xol. Gis ñu bàyyi Bachir Fofana, l'excellentissime journaliste chroniqueur, nekk wa vraiment suñu doomu ndey, nekk aussi suñu doomu dëkk. Parce que également aussi man xam nga man paaka ñaari boor laa. Maa ngi dëkk Casamance, maa ngi dëkk Fouta. Lii la Yàlla dogal.
Dëgg la.
Kon Bachir Fofana dañuy kontaan si libération as pareegu ma. Assane Diouf aussi, libération bi neex nañu. Djibi Ndiaye également aussi. Vraiment toutes ces séries de libération là mu nekk lu ama am solo loo xam ne suñu xol da cee sedd. Ñuy xaar nag daj dëpp gi, parce que am na ñoo xam ne faaw ñu bàyyi leen. Abdou Nguer ñu ngi plaidé waat encore, nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Ñu ngi plaidé Badara Gadiaga, Badara Vendredi Gadiaga, nañ ko libéré.
Aujourd'hui la am un mois ci prison bi.
Xoolal loolu rek, un mois de kidnapping.
Un mois sans compter les jours qu'il a fait entre la cybercriminalité.
Jaabante.
Boole woo ko ci.
Xam nga loolu ay jaabante jaabante la woon.
Ok, non, je voulais savoir quoi pour xam exactement.
En tout cas.
Waaw, bu weesoo loolu tamit nañ bàyyi ñi nga xam ne tamit vraiment dañuy politique te defuñu dara.
Ok, je pense que le langage politique, les dires politiques, il faut que ñu la justice ça faire la part des choses. Parce que bu nekkee ñaar ñuy politique nga bëgg leen a àtte, kon boobu sax ñoom ñaar ñëpp ngay tëj. Parce que dégg nañ fi égard de langage yi nga xam ne venant du premier ministre. Te boobu il est voilà, te kenn inquiété wu ko, traiter des gens de fumier, les insulter, résidus.
Diffusion de fausses nouvelles.
En tant que premier ministre di insulter la magistrature, di leen traiter de tous les noms.
Merci.
Je peux même dire jusqu'à aller les menacer, parce que quand tu dis que tenez-vous prêts, tenez-vous prêts contre qui? C'est pas contre l'opposition.
Mais Leila, français ngay làkk neex na.
Doy na waar.
Xanaa yàgg Diomaye yéen a bokkoon classe.
Naka doy na waar.
Yaa ko dàq jàng.
Waaye jërëjëf bu baax a baax. Bu ko defee
la la technologie wala
bàyyi leen no Bàyyi leen notre président di jaajëfal ñu ñuy suivre yëpp, ñu nar a ñëw waxtaanee actualité, mais aussi.
La technologie.
Ba pare dafa bëgg ñu nag, dafa bëgg nous allons, vous allez, ñu.
Oui. C'est
Ma jaale la aussi bu baax a baax.
Ça se fera avec vous.
Oui, dafa bëgg vous.
Waaw.
Ma jàll aussi bu baax a baax Cheikh Tidiane, je pense que ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaye ñoo ko bokk, ndeysaan, Cheikh Tidiane Dia, ndeysaan.
Di nit ku baax a baax, nit woyof, nit ku bon en fait.
ku yaru, Disponible, oh là là.
Disponibilité, voilà, loolu laay wax, parce que xam nga man musuma xam ne dafa feebar.
Dëgg la.
Loolu moom moo nekk lu ma njëkk a heurté si mbir yi.
Daf lay choqué, dëgg la.
Parce que musuma xam ne voilà, Dafa feebar te man Voilà, man dama sonle saa yi ma ko woowee téléphone daf may wax, mu ne ma c'est jour bi moo mun a ñëw, mais nañu jàpp beneen jour.
Dafa feebar pare, néanmoins mi ngi tëdd, nangu tëdd. mi ngi jóg di dem ndax njaboot.
Le lundi dama kaa woo, jotuma ko, ma message ko, ma ne ko dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan ci actualité.
Te boobu mi ngi tëdd hôpital te mënu la koo wax.
Ci actualité.
Lundi bi la.
Le lundi mu ne ma dama grippe et mardi il est décédé.
Boobu il était à l'hôpital.
Voilà, donc xam nga loolu moo ma heurté ci mbir mi. En plus mu nekk ku baax, nit ku man Regretté wu ma nu ma ko xamee.
Nit ku am sutura ci boppam.
Je pense dama ko xam parce que Cheikh Thiam l'ambassadeur moo ma mettre en rapport avec lui. Et balaa Cheikh Thiam di ma mettre en rapport avec lui, dama daan dem ci sama tailleur di ko fekk ci buntu bi mu toog.
Fan la?
Ah, Géejawaay.
Ndeysaan.
Di dem di ñawlu ji foofu noonu, di ko fekk muy toog si buntu tailleur bi. Nekkee moom tailleur bi aussi ay xarit lañu, ay amis d'enfance lañ. Su ma ñëwee ma ne salaamaaleykum.
Liberté ba Géejawaay yow.
Non mais xam nga bon, ñaw yu rafet moom. En plus sama frère day ñaw, mais des fois dama koy wor ne ko yenn ci ay événement, waaw, yenn ci ay événement yi dama koy wor dem si
Est-ce que foofu du koñam?
Non mais tailleur la.
Moom Liberté 5 la dëkk.
Xam naa loolu, mais koñ bi xam nga ni di nga am ci koñ, am na loo fa am.
Non mais non mais
Non, ki kay takk ñaareel moom.
À Guédiawaye quand même, j'ai des amis là-bas.
Gis nga muy gàntal say wax nag de. Gis nga ko mu ngi baral wax.
Bokkaloon classe.
Mu ngi enchaîné
wax. En tout cas Cheikh, ñu ngi koy jaale, ñu ngi koy jaale bu baax a baax sa Di ko jaale sa famille.
famille. Am sutura. Bëgg Cheikh Thiam.
Yàlla xare ko àjjana.
Bëgg Sénégalam.
Ndeysaan.
Surtout il est disponible, il est disponible. Man fii ñaata yoon ñëw na ay yoon yoon émission. Et lu may wax nii, Abdou Maye du Pastef mën na ko seede. Am na beneen gars de Pastef aussi, nu mu tuddati, bëri na ay Pastefiens yu mu fi tasel. Bu émission bi jeexee, Pastefien bi day retourner jël numéro téléphone am.
Ndeysaan.
Parce que dafay ne man damay débattre ak nit, mais respect bu mu ma won en étant de l'opposition mësul am. Du benn du ñaari yoon mu fekk fi nit, ñu waxtaan, bu paree dama koy gunge ba si biti. Et musuma wax ne dafa feebar. Déjà sutura bi nga xam ne nii.
Am na, amal na ko ci boppam.
Moo tax man le mardi bañ ma ne il est décédé, presque woo naa cinq personnes.
Pour laaj.
Woo naa Cheikh Thiam, woo naa la, woo naa suñu tailleur bi, woo naa aussi beneen xarit tam boo xam ne moom si boppam, moom Cheikh moom ko présenté woon, naan ma kañ nga koy invité, nit ku baax la. En tout cas Cheikh, yal na ko Yàlla xare àjjana, mais aussi teg loxo si njaboot bi nga xam ne nii Bàyyi na ko fi.
moom la fi bàyyi.
Nit ku baax la woon, nit koo xam ne nii amutoon benn xaar ma Yàlla ci. Xam naa ne la régie na leen tegal vidéo am, parce que yaa gëju fi, ah gëju fi 2 semaines, gëju fi bi mu fi mujj il y a juste 2 semaines. Envoyé naa la régie sa photo ak dernière vidéo bi nga xam ne nii. D'ailleurs ñu bëri gis naa ñoom lañ partagé parce que moo nekkoon dernière sortie.
Non, ñun Pour te dire, biñ ne suba la dialogue bi, man ak moom ak Cheikh Thiam ak comment il s'appelle, Mame Goor.
moo nekkoon, voilà.
On était ensemble. Mame Goor moom da ko fàtte ci saa si, parce que biñ ñu koy tàggee ñu nag Mame Goor a toog, mais biñ koy expliquer dafa ne non, xaw ma kooku. Ma ne ko xamoo ko te ñu nag yow ànd nañ ak moom, mais tellement que dafa bette que ñi nekkoon jotoon a nekk ak moom sax dañ koy fàtte, mais daal.
Voilà, mu ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane Dia. En tout cas yal na ko Yàlla xare àjjana yu firdawsi.
May yaay ji xolu muñ, may ko njabootam gi.
Ne ndaxte ay xale yu doom ju ndaw la fi bàyyi en plus. Lu doy waar la, yenn si ay feebar yoo xam ne nii day yóbbu nit, mais moom mi en tout cas xejoon na fi ne ko, en tout cas xejoon na fi bu baax a baax. Di remercier bu baax tamit ñi nga xam ne nii teewoon nañ fa, parce que je pense que y avait Tunkara aussi.
Yaa Tunkara.
Ci télé yi mu jaar yëpp, ci télé yi mu jaar yëpp, nit ñi taxawoon na. Di ko jaale aussi bu baax Cheikh Thiam l'ambassadeur, parce que moom moo nekkoon secrétaire général Maréew 3D.
le
Mu nekk nit ku cultivé, nit koo xam ne li mu jàng réeru ko fenn, yenn ko borom bi teew foofee ca. Voilà, mu ngi noonu. Il y a juste 2 mois, 2 semaines la fi géej ci décision Madiambal bu mu génnee ak it est-ce que ay problème au sein de Pastef maa ngi lay.
Là il était malade, mais jàmbaar la.
Bien sûr, bi jour bi la ma wax ne dafa damay dem géej, waaye ma ne ko ndax looy jël? Mu ne ma noonu, bàyyil ma génn nii dox tuuti soogee dem si tali ba. Ma ne ko bu koy tooñ nangu doo jël taxi? Mu ne ma damaa bëgg a dox tuuti tuuti. Voilà, donc yal na ko Yàlla xaree àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Daw si nit ku baax la, nit ku ñàkk problème, wax dëgg fa neex Yàlla. En tout cas mu ngi noonu. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee moom Guy Marius Sagna ak les propos yi nga xam ne nii yëkkati na ko, un président légitime, légal ak président boo xam ne nii dañ ko fal. En tout cas moom mu ngi semé li nga xam ne ni moo di doute ci.